Asalaamaaleykum mbokk yi, te dañ ñëwoon fii ci màggalum Kéré di def exposition ci dundum Cheikh Abdou Mbaye bu Kéré. Donc fii ñu ngi am biographie bi mu toogee xalif, bi mu rencontré Serigne Touba, bi mu rencontré sëñ Thierno Mbaye, bi sëñ Thierno Mbaye Kéré toogee xalif, mu doon atum 1985 ba 1997. Lii maanaam ci jeexintalam la, ngeen baal ma wolof bi. Donc c'est vers la fin quoi. Ci la Serigne Abdoulahi Mbaye Kéré, xalif de Kéré Mbaye mu tedd bi, bu 1997 ba 2001 ñëw. Moom nag bi mu làqoo, doomam ji di Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré, xalif de Serigne Abdoulaye Mbaye Kéré, toog 2001 ba fuñ toll nii muy 2022. Ñun taalibe yi di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu daayira Masalikul Jinaan. Tey nag dañoo nekk fii ci màggal Cheikh Makhtar Mbaye Kéré. Li ñu ci gën a intéressé mooy partie dañoo ber benn partie boo xamante ne bi fa la ñuy présenté exposant lenn ci dund ak Cheikh Makhtar Mbaye Kéré. Cheikh Makhtar Mbaye Kéré nekkoon na ci jàmbaari Serigne Touba yi. Bi taawam boobu di Serigne Moustapha Mbaye Kéré ganee àddina, la ko Serigne Touba woolu ca njaareem, ne ko: "Serigne Makhtar Mbaye Kéré, demal nga sanc ab dëkk." Dafa wooroon nag bis boobu. Jaar nañ fu bëri nag, mu ànd ak taawam ba Serigne Makhtar Mbaye, Serigne Moustapha Mbaye Kéré, di wër dëkk ba fuñ ab bërëb buñ sanc, ñoom ñaar di dox ba ñu génnee nag topp yoonu Touba wa penku Touba bi pour sanc Kéré. Dañoo dajeek Serigne Alaaji Baara Fàllilu, mu ne ko: "Maxtaar, maa xam sa bërëb." Daal di koy wan fii Kéré Mbay nekk tey, mu daal di koy sanc. Sanc na ko, def fa lu tolloog 21 daara, xaajoon na ko it, def ko lu tolloog 21 daara. Foofa la daan bayee dugub ji nga xamante ne bii moom la daan yóbbul njaboot ak Serigne Touba gi Xaadim Rasul ca Ndaam. Ci ndigalal Serigne Touba la ko daan defee it, ci la daan jëlee dugub ji di ko yóbbul njaboot ak Serigne Touba gi. Mu nekkoon nit ku am kóllëre, nit ku amutoon benn jafe-jafe ak seex Serigne Touba yi, nit ku yaatu woon, ku bëriwutoon ak lekk, ku sonnoon tamit ci diine ak njàngaleem Serigne Touba ak jaamu Yàlla.
Mbaye Kéré mi ngi gane àdduna ci atum 1857 ci dëkk buñ naan Jati, nekk Tiwaawan ci région bu Thiès. Yaayam mi ngi tudd Soxna Xujja Jóob, baayam mi ngi tudd Serigne Ibrahima Mbaye. Serigne Makhtar Mbaye jot naa sanc ay dëkk lu ci mel ni Daarul Axra, Daarul Axla, Daaru Xurri, Daara ja ca Ñooro. Dëkk yooyu yëpp nag ñi ngi ci Bawal. Ginnaaw boobu sancaatu fi beneen dëkk bu dul Kéré, kon mën nañ ne Kéré Mbaye moom la mujjee sanc ci dëkk. Mi ngi làqu jamono ci atum 1934, ñu ngi ko denc ci jumaa ji ci Touba. Ginnaaw ba mu fi bàyyeekoo nag, taawam bii ñuy wax Serigne Moustapha Mbaye moo ko fi wutu ci atum 1934 ba atum 1985. Ginnaaw ba mu fi bàyyeekoo, kuñ naan Serigne Thierno Mbaye moo ko fi wutu ci atum 1985 ba 1997. Ginnaaw Serigne Thierno Mbaye bi mu fi làqoo moom it, Serigne Abdou Mbaye Kéré moo ko fi wutu ci atum 1997 ba 2001. Ginnaaw boobu nag, sëtam buñ naan Serigne Ndiaga Mbaye moo ko fi njëkk a wutu ci ay sëtam 2001 ba 2018. Booba ba tey nag, l'actuel xarif bi ñu naan Serigne Ndiaga Astou Mbaye moo ko fi wutu. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla yàggal taxawaayam ci suñu kanam.
Rahmatullah. Bonjour chers téléspectateurs et notre chers invités. Nous sommes là représentant la Daara de Massalikul Jinaan pour vous parler peu sur Serigne Makhtar Mbaye Kéré, sur son itinéraire. Sur ce, on va vous dire la biographie de Serigne Makhtar Mbaye Kéré. Fils de Serigne Ibrahima Mbaye et de Sokhna Khoudia Diop, Cheikh Makhtar Mbaye, plus connu sous le nom de Serigne Makhtar Mbaye Kéré, tant était immense ses reconnaissances en sciences islamiques, naquit en 1857 à Diati, un village situé à Tivaouane, Thiès, dans la région de Thiès. Son père, Serigne Ibrahima Mbaye, était de Longor Mbaye à Kajoor. Il était le fils de Bougou Mbaye. Ce dernier est le fils de Sokhna Khoudia Dior, de Sokhna Fatim Dior, au moins pour moi. Cette dernière descend de Kumba Missine Diop, fils de Diakhou Ndiaye, qui est fille de Aram Pathé Gueye, qui est la fille de Sokhna Ngom.
Sa mère, Sokhna Khoudia Diop, était la fille de Yacine Diouf. Cette dernière est la fille de Sokhna Awa Gueye. Serigne Makhtar fut disparu en 1934. En 1934, à l'âge de 77 ans, et fut enterré au cimetière de Touba, près de la grande mosquée. Sur ce, nous avons fait quelques photos qu'on a pu avoir, comme celle de Serigne Thierno Mbaye Kéré, Serigne Cheikh Mbaye et Sokhna Ndeye Marème Mbaye. Serigne Moustapha Mbaye aussi et Sokhna Boussa Mbaye Kéré et notre cher et tendre grand-père, Serigne Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar. Maa ngi wax ci turu daayira Masalikul Jinaan bu Kéré Mbaye, waa kër Cheikh Abdoulahi Mbaye. Tey dañoo ñëwoon di leen présenter exposé bu jëm ci Cheikh Makhtar Mbaye ak waa këram. Man maa ñëwoon pour présenter leen son parcours pédagogique autour de ses maîtres coraniques. Serigne Ibrahima Mbaye, son père, commença lui-même l'initiation de Serigne Makhtar Mbaye en 1864 au Saint-Coran à l'âge de 7 ans, avant de le confier à son frère Serigne Momar Mbaye, à Serigne Ousseynou Kairé à Lambaye, la capitale de Bawol, puis à Tafsir Ahmadou Cissé à Pire. Ensuite à Serigne Ibrahima Gueye et enfin à Serigne As Kamara à Ndar, l'actuel Saint-Louis.
Asalaamaaleykum mbooloo bi, man la Soxna Jaara. Dama fi ñëwoon tey pour mun a traduire parcours Cheikh Abdou Mbaye ci kàllaamu anglais. So bu ko defee ñu tàmbali, bismillah. Cheikh Makhtar Mbaye was known as Makhtar Mbaye Kéré. His knowledge in Islamic science was immense. Born in 1857 in a village called Jati, a village situated in Tivaouane, Thiès. His father, Ibrahim Mbaye, was born in Longor Mbaye in Kajor. He is the son of Bugul Mbaye and Sokhna Fatim Dior, descendant of Kumba Misin, daughter of Miss Kumba Misila Diop. You can see through all these board everything happening. It's part of the exposure. So now to continue. Kumba Misin, the daughter of Misila Diop, daughter of Aram Gay, daughter of Sokhna Awa Gueye. Serigne Makhtar Mbaye disappeared at the age of 77 and was buried near the mosque of Touba. Education around his Quranic master of Touba. His father began himself his initiation of Serigne Makhtar Mbaye in 1864, the Holy Quran at the age of 7, before entrusting him to his brother Serigne Momar Mbaye in Serigne Momar Kairé at Lambaye, capital of Bawol. Then to Tafsir Ahmadou Cissé in Pire, and then to Serigne Ibrahima Gueye, and later to Serigne As Kamara in Ndar, the actual Saint-Louis. So now we're going to go on and speak about his meeting with Serigne Touba. Serigne Makhtar was from Kajor, precisely in Longor, but at the time was the royalty, being part of the family of a Maraboutic family. Therefore, each generation of kings solicit them for prayers of safety in order to ensure the safety of the king and his subject. But he had to leave at that time. The law of the strongest was re-established. The main cause of his departure from Kajor was his refusal and lavish prayers. King of Lambai, for the King of Lambai, in order to perpetuate himself at the head of the kingdom. This explained his migration from Kajor to Bawol to deepen his religious knowledge. Serigne Makhtar Mbaye goes to Mauritania then. As soon as he arrived near the sea, a mysterious voice called him, Sheikh Ahmadou, and told him, "Sheikh Ahmadou Bamba is calling you." Serigne Makhtar Mbaye Kéré made act of allegiance To Mbacké Kajoor with Serigne Touba. The latter gave him two jobs, or Hasida Safinatul Aman. One contains nafila and prayers. The other contains only wishes to the Lord. Serigne Touba said, "This man, only me alone has the obligation to make him work." He then became a fine leader, a scholar with a vast Islamic culture full of wisdom. Here is the presentation of Serigne Makhtar Mbaye Kéré. And now you can see all over everything that I have listed in here, from Thierno Mbaye Kéré, Cheikh Ibrahima Mbaye Kéré, Sokhna Marème Mbaye Kéré. Serigne Moustapha Mbaye Kéré is the one in here. Bousso Mbaye Kéré and my beloved Serigne Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré. So guys, welcome to the Magal of Kéré Mbaye 2022. Please come and visit us. Jàmm ak xéewal.